Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di balu xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu boole ñu baal. Lu ñu mën a am, yàlla nañu am Yàlla. Lu ñu mën a ñàkk itamit, yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura àddina, defal ñu sutura àllaaxira, musal ñu ci seytaane bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa rekk ñu dellu si waat, góor-góorlu waat ci suñu wàllu jaamu Yàlla. Waaw, ci suñu wàllu jaamu Yàlla, ndax jullit bi amul lu dul jaamu Yàlla, te jullit bi itam amut lu dul yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa su nekk rek war nañ koy roy ci ay jikkoom, xam ne ku am ku toll ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku am ku toll ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, war ngaa góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Moo tax nee na la yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi nga xamante ne Amina dem na nag ba war a imbi la mu ëmboon, lama ataaha alladi yati nisaa ra'at janaaxa tayri nafa ma haala min jusumi. Ca la ko lu mel ne njanaaw dikkale, mennum picc mu rëy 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 rëy. Ba mu ñëwee rekk la ko teg laaf ya rekk muur ko ko, mu toogub diir mu yëg ne moom mi kat la mu ëmboon nekkatul ci moom. Waaw, lépp loo xamante ne aw mettit la woon rekk yëgatul lenn ci yaramam. Mu jékki-jékki ba yàgg rekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane ci àddina, fekk Jibril yóbbu na ko ci aljanna ya ba ñu defal ko fa lépp lu ñuy defal góor, dagg lu tuba, làkkal ko fa, sañseel ko fa, doog ko wàcce. Waaw, moo tax mu ne la lépp lu wa axrajatu nadifan ma bihi qaddaarun. Waaw, lépp loo xamante ne rek nekkoon na ci, nekk na ci moom, ñu sang ko fa macha allah ba mu set, ba lépp loo nga xamante ne si mi ngi taq doomu aadama, liir buy soogu juddu lay taq ca moom nekkul ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo tax nee na la ba tey bi mu ñëwee ganesee àddina la tàllal baaraamu sànnekaay ba. Waaw, yuumi shababata miqbaadan sabiahu mislal musabbixi yarnul ulwa daa himami. Waaw, la tàllal baaraam ba ndeysaan, mu mel ne boo dee julli. Waaw, tàllal benn baaraam bi bank yenn yi. Waaw, comme boo dee taaya ni ngay def mislal musabbixi, boo dee taaya ni ngay def sa baaraam ndeysaan, ma ngay sàbbaal boroomam. Waaw, Jalaala rabbin rafiin. Waaw, jalaala rabbin rafiin, ma ngay sàbbal boromam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu gan see àddina. Waaw, qaala xiina ataa. Waaw, wa qiila subhaana fi takbirin dil idami. Waaw, ma ngay sàbbal boroomam, ma ngay màggal boroomam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënul niki moom. Waaw, gane si àddina di sàbbal sa boroom. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa su nekk rekk war nañu xam ñun ci suñu wàllu bopp li ñu am mooy lan. Waaw, li ñu am moom mooy lan. Waaw, ci noonu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pour gàttal rekk ndax lépp xajul ci li ñu bëgg a wax. Bi mu juddoo nag, ndax waxoon nañu ne la ci biiru yaayam fekk na papam génn àddina. Bi mu amee ñaari weer, biñ ko ëmbee ba mu am ñaari weer ci la papam génn àddina. Waaw, yaayam it tamit daanaki yàggul ak moom, moom it mu génn àddina. Waaw, wante yi tamit ñu xam ne jigéen gi ko doon nàmpal mooy Xalimatu Saadiya. Waaw, ndax Xalimatu Saadiya keroog bi mu ñëwee moom it dafa yoroon mbaam mu lompoñ mu ràgg, nekk biir Màkk di wër ña mu àndandoo noonu ñépp, kenn ku nekk jox nañ ko ku mu war a nàmpali. Moom nag ba mu fa ñëwee njëriñ ba rek la fa fekk. Waaw, mu wër a wër a wër wër ba sonn ñëw fa. Bi mu ñëwee ñu ne ko ah, kii de moo fi nekk, kii de jirim la. Waaw, kon daal xam naa sa yeboo rek nga yóbbu ko. Waaw, ndax dañu wax ne comme jirim say waajur dundatuñu, xëy na payoor ga du bari. Wante keroog ba mu jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba teg ko ca mbaamam ma, moom Xalimatu Saadiya, mbaam ma dafa ràggoon, wante mbaam ma dafa mujj dafa suur ba moo fa mujj a jóge. Wante ña fa moo leen ña ko njëkkoon a dem ñépp moo leen jiitu. Gaa yi naan waaw, mbaamu Xalima mi moom tey moom mbaam mi moom tey moo ko melaxayam. Waaw, Xalimatu Saadiya keroog bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam demee këram la naataange la commencé ca biir këram ba lépp yomb ko. Waaw, kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Waaw, wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mu yaroo ca àll ba, nañ ko fa nàmpalee ba mu fay jógee. Waaw, ndax bi mu demee ba toll ci ndaw bay foyeeg yooyu, ba mu ànde xale ya dem ba ca àll ba, am lu leen fa dikkal, ndekete yoo booba dañoo xar xol ba. Waaw, Jibril la ñëw fekk ma nga ànd xale yi rekk, mu xar xol ba, xale ya daw, mu xar ko Kaste ca leer. Mu daldi bi mu jógee foofu mu ñëw, bi mu ñëwee Xalimatu xaw a am tuuti lu mu ragal, mu ne ah kon kii daal xaaral ma ñëw delloo doomu jàmbur ji. Waaw, wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tolle foofu nekkoon na koo xamante ne ku jàppoon njàmburam la, bokkul woon ci xale yi nga xamante ne dañu daan tooñ, bokkul woon ci ñi nga xamante ne dañoo soxoroon, bokkul woon ci ñi nga xam ne dañoo iñaanoon, waaye dafa nekkoon koo xamante ne xale bu baax, xale bu mucc ayib ci côté bu mu manti doon nag. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku miinoon la, koo xamante ne si dafa daan beru. Waaw, di dem di beru ji, di jaamu boroomam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, fa ñu naan xaaru Xira wala jabalu Sawr, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofa la daan dem rek di fa wéetal boroomam. Waaw, fa la daan dem dafa wéetal boroomam saa su nekk. Waaw, ba mujj waa dëkk ba tudde ko al amin, ki ñu wóolu ki. Waaw, ki ñu wóolu ki, ndax loo ko daan dénk boo ñëwee rek loolu la lay delloo. Bu dee xaalisu këyit mu delloo la xaalisu këyit, bu dee xaalisu leneen it nanga ko fase woon daal, boo ñëwee noonu nga ko fay fekkee. Waaw, moom avant muy woote diine islam al amin lañ ko tudde woon, maanaam ki nga xamante ne mooy ku ñu wóolu ki. Waaw, ku ñu wóolu ki moom lañu ko tudde woon. Waaw, ba tax na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi nga xamante ne ña ngay xëccoo xajarul aswad pour fuñ ko samp, mooy bu doj woowu nekk ci wetu kaaba gi. Waaw, giir yi kenn ku nekk naan doj wi man maa koy samp, man maa koy samp, maa koy samp. Ñu xëccoo ko, xeex nar caa am. Ñu ne ah kon nañ leen toog, bu ñu toogee daal képp ku njëkk génn rek, bu génnee solution ba mu ñu wax ñu doxal solution boobu. Ñu toog ba yàgg rek ñu seen yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn, ñu ne ah kële de al amin la, bu ñëwee danañu jox solution. Waaw, kee al amin la, bu ñëwee danañu jox solution, te moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bi nga xamante ne ñëw na, giir yi mu woo leen, giir gu nekk mu ne leen lalal, abal leen ma genn kaala, ñu abal ko genn kaala. Waaw, ñu abal ko genn kaala, mu jël kaala gi lal ko ci suuf. Bi mu lalee kaala gi daa di yëkkati ñaari loxoom ya, yëkkati ca xajarul aswad teg ko ci diggi kaala gi. Giir yi mu ne leen giir gu nekk jàppal. Waaw, giir gu nekk jàpp ca kaala ga, ca laf wa, maanaa ca kaala ga, giir gu nekk jàpp. Ñu yëkkati, bi ñu yëkkatee ba fi ñuy samp xajarul aswad, mu yëkkati kook ñaari loxoom yu sell yooyu daal di koy samp. Waaw, giir gu nekk kenn ku nekk ne ah man de jàpp naa, man de jàpp naa. Noonu la leen àtte moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, boobu lañ ko tudde woon al amin, te boobu wooteegul. Waaw, boobu wooteegul. Waaw, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñu miinoon la. Waa Makka xamoon nañ ne saa su nekk day dem ca xaaru Xiraa daan fa jaamu ji boroomam, bu demee di fa wéetal Yàlla. Ndax wax nañu ne la yonent bi sallallahu wax nañ ne tafakkuru saa xayru min ibadati alfi sanna, nga toog rek di fàttaliku sa boroom, sa xel mépp nekk ci sa boroom, loolu rek doy na jaamu Yàlla. Waaw, loolu rek doy na jaamu Yàlla. Waaw, Fa la nekkoon nag di fa jaamu boroomam, di fa jaamu boroomam, ba benn bis rekk Jibril dikkal ko fa. Waaw, Jibril dikkal ko fa. Waaw, mu tiit gëlëm ndax mas sa gis malaayika. Waaw, mu tong ci diggante asamaan si rek, ah, fees ko dell. Waaw, mu tong ci diggante asamaan si rek fees fa dell. Waaw, mu tiit nag ba xëm fa. Ndeysaan. Mu ne ko jàngal, mu ne ko lan laay jàng? Waaw, Jibril mboq ko. Mu ne ko jàngal, mu ne ko lan laay jàng? Jibril mboq ko ba mu xëm. Moo tax doomu aadama mënul am xam-xam te kenn du ko sonal. Waaw, mënul am xam-xam te kenn du ko sonal. Waaw, mënul am xam-xam te kenn du ko sonal. Loolu mënul nekk mukk. Waaw, moo tax sa doom ji nga joxe ñu di ko jàngal, faaw ñu caw ko, bàcc bàccal ko. Waaw, ndax jàng cosaanam bàcc bàccal la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboq dañ ko fa ba mu xam. Waaw, kon nag nit ki mënul am xam-xam mukk te kenn du ko bàcc bàccal. Waaw, mu ne ko jàngal, mu ne ko lan laay jàng? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul woon jàng, xamul woon dara. Mu ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insaan ma lam ya'lam. Waaw, bim ne ko yalax nag, mu sàkko baat yooyu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doog a jàng nag. Waaw, ndeysaan, mu jóge fa ak tiitaangeem nag ca xaaru Xiraa, ma ngay lox, mënatuta téye boppam, mu ñëw ci kër gi. Waaw, moo tax am jigéen gu lay dalal dafa baax. Waaw, am jigéen gu lay dalal dafa baax. Moo tax suñu maam Xaaji Malik ne Xadijatu sakanat bil qalbi qaa'ilatan lam yuxdika allahu fi daarayni la takami. Waaw, fi daarayni la takami. Am jigéen gu lay dalal dafa baax. Waaw, jigéen warul gaaw a jaaxle, jigéen warul gaaw a yuuxu. Moo tax bu sa boroom kër ñëwee wala wàcc si ak fu mu mën a jóge, boo ñëwee war ngaa ànd ak dal. Waaw, war ngaa ànd ak dal. Waaw, xam naa rek ñu yemandi foofu ba subaak jàmm incha allah. Lu ñu mën a am yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkk yi tamit yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura àddina, defal ñu sutura àllaaxira, musal seytaane bi jaay nabil Musa sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla barkeel, yàlla na Yàlla defal leen xéewal ak sutura ak naataange, defal ko mboolem jullit bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.